Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci wàllu xarala wi seen mbokk Alioune Badara Socé, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayu tafsir mi leen defal ajuma jot waxtu wi dellu si na di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñoo ngi ci suuratu an-Najm, ñoo ngi ci aaya 32. Waaye ni ñu koy baax di defe mooy jàngal aayaat door ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Auzu billahi min ash-shaytaani rajim. Alladina yajtanibuuna kabaa'ira al-ithmi wal fawaaxisha illa al-lamam. Inna rabbaka waasi'ul maghfira. Huwa a'lamu bikum iz ansha'akum minal ardi wa iz antum ajinnatun fi butuuni ummahaatikum. Falaa tuzakku anfusakum. Huwa a'lamu biman ittaqaa. Sadaqallaahu al-aziim. Wa ballaga rasuluhu al-kariim. Wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma ij'al al-qur'ana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyamati shafi'a wa ala sirati nuura wa ila al-jannati rafiqa wa baynana wa bayna sitran wa hijaba wa ila al-xayraati kulliha dalilan wa imama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Ñoo ngi ñaanal sëriñ yi daara yi, yaayi daara yi ak dongay daara yi, tawfiix ak sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñoo ngi ci suratu Najm, ñoo ngi ci aaya ju am solo ji, ni aaya yépp amee solo, Baay Moodu Jaxate. Te mooy borom bi daa wax ne ñi nga xam ne dañuy moytu bàkkaar yu mag yi, di moytu njombuteef yi, bàkkaar yu mag yi ak njombuteef yi, ñu ngi leen di moytu. Ñooña mën nañoo dugg ci biir njëggalu sunu borom, mën nañoo dugg ci sutura sunu borom, ndax plaider seeni dossier dootul jafe. Plaider seeni dossier dootul jafe. Mu ne borom bi nag nim leen xame, ku dul moom xamewu leen noonu, ndax ci biir yaay ya la tàmbalee woon moog nit. Mu ne moo tax bu kenn ñëw àdduna di bàkku, bu fi kenn bàkku, ndax yéen a niroo nu ngeen ñëwe, yéen a niroo nu ngeen fi jógee. Li ci diggante bi jarta bàkku. Waaw, ku ci xam ne am na jom rek, borom bi xàmmee na leen ak ña ko amul. Ñu ñëwoon ci tomb boobu nag muy kabaa'irul ismi, doon topp bàkkaar yu mag yooyu nga xam ne ku ko sa dossier defut plaider ko yomb. Bind bi weesu ñu nekkoon ci kabira fukkeel, muy kabira bi tudd njaaloo. Sunu kabira tey mooy kabira fukkeel ak benn, mooy alliwaatu, góor jigéen, mbirum ngóor jigéen. Ngóor jigéen mooy góor gu nangoo doon jigéen, wala jigéen góor gu nangoo góoroo jigéen, wala jigéenoo góor. Waaw, kabira boobu mooy fukkeelu kabira ak benn. Borom bi bu sañoon kenn du ñëw yomal xiyaam, sa dossier am ko, sa dossier am ko. Ndax am na fa yomal xiyaam ñeenti avocat yoo xam ne Ku sa dossier të, dafa am yii may lim ba toll ci 11. Am na benn avocat bu ñuy wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na benn avocat bu ñuy wax Usmaan ibnu Affan. Am na benn avocat bu ñuy wax Alquran ak avocat bu ñuy wax koor. Xëy na liste ba jeexut, waaye tête de liste yi mënees na cee lim ñooñu, ndax lu ci nekk ab nas la, ab texte la bu sallallahu alayhi wa sallam wax ne ci wàllu ràmm, ci wàllu intervention, ñoom nattable wunu ko. Waaw. Kon nag fexe ba sa dossier du am yi nuy lim. Tomb tey bi mooy al liwaatu, mbirum ngóor jigéen. Alxuraanul karim bari na lool ay yax yuy joxoñ ak di ko tere. Bari na lool ay yax yuy joxoñ ak di ko tere ci téere bi subhaanahu wa taala wàcce ci alayhi salaatu wasalaam. Waaw, pour ne ko nit ñi dey dama leen bind ba noppi, ñu màmm, ma nar leen a ñàkk. Nit ñi dama leen bind ba noppi, ñoom ñépp ñu màmm, ma nar leen a ñàkk. Te ñàkk gi ma leen di ñàkk du mu wàññi dara, waaye baaxul ci ñoom. Mu ne ko yónni naa 100,000 yonent ak 20,000 ak 4000. Lépp rek pour bëgg ñu delloo sil ma leen. Ku ci nekk nag liggéey na ca. Yow nag yaay dernier chance pour ñu nga delloo sil ma leen. Ndeysaan. Daal di koy jox téere bu tudd Alxuraanul Karim, boole ko ki jàmbaar yu tudd ay saxaaba, boole ko ki jàmbaar yu tudd ay saxaabiyaat, tànn ci seen biir ñu tudd al ummuhaat, muy sunu yaay yooyu àndoon ak moom. Daal di koy jox nag benn téere bu tudd Alxuraanul Karim, daal di koy woo ngan, daal di koy jox julli. Yooyu yépp ngir bëgg sunu digganteeg moom mi sunu borom, diggante bi mel nu gën na meloon. Alayhi salaatu wasalaam liggéey ca 23 at. Daa di yëg ne li ko boroomam santoon def na ko. Waaw, walbati na nit ñi ba won leen seen borom, ba connecté leen. Daa di ne kon nag nañ dem waxtaane ji liggéey bi. Ñu jóge Madina dem Makka, 400 kilomètre ak lu topp. Ak defe ñu def yépp, bañ yendoo Arafa, mu wax ak ñoom lëm liggéey ak ni mu toll, ba noppi ne, hal ballaxtu? Waaw, waaw. Ne gaa yi, li ma sama borom santoon te mooy ma connecté leen, ndax connecté ngeen? Xaalu ballaxta ya rasulallah. Naam, ñun ñëpp connecté nañ. Mu ne Yàlla seedeel, kon ku déconnecté du ci man, bu leen ñibbi mukk di déconnecté. Yadrib baadukum riqaaba baad. Loolu nag moo tax xissa bi itam nga xam ne, wala xisas yi bari lool ci Alxuraan yoo xam ne fees na téere. Ñooñu nga xam ne ñooy góor jigéen, alayhi salaatu salaam dafa yónni benn yonent ca ñoom, mu tudd yonent Yàlla Luut. Nga xam ne Ibrahima ko jàngal, moo ko seexal, orienté ko. Ndax sunu mag ñor moo ko seexal wala moo ko mu xàddamal, orienté ko, yebal ko ci dëkk bu tudd Sadum. Dëkk boobu tudd Sadum ñoo njëkk a def mbirum góor jigéen ci kaw suuf, homosexuel la ko gaa yi di wax.
Ñoo ko njëkk a def. Ba ñu ko defee, sëriñ boobee wala yonent boobee taxaw ci lu leen ko tere, nekk ci mission bu métti, waaye Yàlla may ko fit wu dëgër, moo xam ne kenn du dee ñaar yoon, te ku dee ci dëgg sa affaire baax. Dee ci caaxaan mu baaxut, waaye dee ci dëgg, ginnaaw kenn munta mucc ci dee. Waaw, tafarraqatil asbaabu wal mawtu waaxidu. Waaw, kenn mënu cee mucc. Lii sabab rey kay moo wuute, waaye almawtu moom waaxidu. Ko jaasi rey deena la ñuy wax, kañ fetal ñu ne deena, ka lakk ñu ne deena, deena rek. Waaw, te sunu boroom noonu la, jalla jalaalu azza kamaalu, tafarraqatil asbaabu wal mawtu waaxidu. Waaw, sunu mbokk yële nekk ca Turquie. Waaw, sunu mbokk yële nekk ca Turquie, nga xam ne lim baa nga yokk rek, ndax suuf saa moo yëngutu, tabax ya daanu. Tabax yuy daanu nag fekk nit ñi ca biir, loo ne mën na ca am. Moo tax yal na Yàlla woyefal, waaye lu metti la, lu metti la. Léeg-léeg penc mi ñoom dañ naan ab sénégalais nangam nangam, waaye fekk na ña ca loru, xam naa ñëpp rek ay jullit lañ, ay nit lañ, ay doomi aadama lañ. Métti na lool. Ñu ngi massawu waa réew ma yépp, di massawu seen njiit la, di massawu képp koo xam ne kii des na ca. Tabarakallahu. Sunu borom nee na bi Lootu ñëwee wax waa pénc ma nañ bàyyi li ñuy def, waa pénc ma dañ ne ko bàyyiwuñ ko tey, bàyyiwuñ ko ëllëg. Waaw, yow mi la ñuy bàyyi, te itam sa kàddu gi na fi yem. Waaw, sa wax ji na fi yem. Bu fi yemut léegi tey nga yëg sunu diisaayu loxo. Ah, ñoog ñoom, ñoog ñoom ba agsi ci pexe amatut, maanaam pexem Lootu jeex na moog ñam àndal, kon pexe amatut. Ku fi sës, ki nga xam ne bu fi sësee réglé ko léegi, muy jalla jalaaluhu azza kamaaluhu moo fi sës. Mu ne Loot, ñi la jot a gëm, ñi la jot a gëm, wut leen waruwaay ngeen génn dëkk bi di Sadum, wuti fu ngeen nekk, ndax dëkk bi doyal naa ci, bëggatuma ci dara. Waaw, dëkk bi doyal naa ci, bëggatuma ci dara. Noohun daa di, ngeen baal ma, Lóot daa di waaj. Sunu borom ne ko nag, sa jabar ji daa bokk ci ñiy organiser mbir mi, mooy seen bàjjan. Waaw, mu ne ko sa jabar ji mooy seen bàjjan, dafa bokk ci ñi koy organiser. Kon moom du mucc, boo muccee moom du mucc. Ndeysaan, jabar ja ca la des, ndax moo leen doon jàngal yenn yi, di leen won yenn yi. Bu Lóot amee gan, mooy am signal bu muy def pour ñu xam ne ay gan ñëw nañ. Ñu ñëw ca kër ga bëgg séq ak gan ña, mu metti lool. Waaw, kilifa gu am ay gan, nit ñi ñëw ca gan ña bëgg séq ak gan ña, mu metti lool. Waaw, maa ngi ci suratu Najm, maa ngi ci ay 32, maa ngi ci kabira bu tudd al liwaatu, te moo di ngóor jigéen. Yàlla nañ ci mucc, ngeen mucc ci, sunu njaboot yépp mucc ci. Borom bi ci wax yim ci wax ci alquranul karim daf caa bokk. Falamma jaa amruna, ba nga xamee ne waxtu nangu ñaanu Lóot ga, sëriñ ba. Falamma jaa amruna, ba sunu mbir ma dikkee, ba waxtu wa jotee, waxtu lan? Waxtu faagaagal dëkk ba, Ña ko doon def ñépp mu faagaagal leen. Ba mu jotee, dafa daal di yebal menn malaaka, malaaka moo xam ne dooleem ak kàttanam kenn xamu ko. Waaw, dooleem ak kàttanam kenn xamu ko. Ndax Serigne Cheikh moo daan firee wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu, ni mu ko daan firee yéeme na. Ndax barki démboo mbaay la fi benn virus bu naqaree gis jaar, bu tudd corona. Yàlla yàlla na dem te mu fi ñëwati ba faw corona. Waaw, coow laa ngi fi ba léegi. Corona rey nay nit, corona yàq nay programme, corona tasaar na ay nit, corona tax na ay nit duutuñu tuddante. Am na ci ko ma sa jox morom ja loxo, mu ne ko duma ko jox. Ca la doxe ne ko ba yomal xam dutuma la jox loxo. Waaw, économie bi, corona, nangam nangam lépp. Waaw, coow li nag dëkkagul ba léegi, ndax dégg ngeen ndeysaan ñu naan Cour des comptes ak rapport baak ñol-ñol jaa nga ca ba léegi. Moo tax moom jeexagul. Ndegam nag benn virus boobu rek moo fi indi ñol-ñol jooju. 2000 nangam ba léegi, 20, 21, 22 ba 23, coowal corona nekk fi. Muy yéen sunu borom bu yebaloon juróomi corona, fu ñu jëm? Fu ñu jëm? Allahu akbar. Moo tax wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa hu, illa hu. Sunu sëriñ ba ndeysaan, sunu xarit ba Pape Malick, allahu akbar, Pape Malick Sy, yal na ko Yàlla yërëm. Nee na bu géej gi débordé, suuf si tremble, waaw, volcan yi takk, nee na yooyu yëpp sunu borom mu bëgg a kobos nit, ne nit maa ngi fi. Ku seetaan ci vidéo yi wala ci télé yi fële ci Turquie, ni suuf si doon mabbe, bâtiment yu mag yooyu ni mu doon def, nga xam ne wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu. Sunu borom nee na ba lootun sonnee ca góor jigéen ya, déggaluñ ko, danoo yebal menn malaaka moo xam ne kàttanam moo raw kàttanu virus Ebola, moo raw kàttanu virus siburu, moo raw kàttanu virus corona. Nu malaaka ba def? Sunu borom ne jaal naa, dañoo def aaliyaha. Aaliyaha mooy suuf sa fa féete woon kaw, saafilaha mu féete suuf. Dañ ko walbati, dañ ko walbati. Ni ngay taawoo ab layu wala ab palaat, ci ñi xamul layu, ni ngay taawoo ab palaat bu def dara mbaa defu ko, yëkkati ko ba palaat bi tiim la, nga wëlbati ko këpp palaat bi. Li féete woon kaw mooy féete suuf, li féete suuf mooy féete kaw. Nun la borom bi tabaaraka taala yebal am malaaka mu def ko dëkk ba. Ndax lan? Ndax bañ jëf jooju waa dëkk bay def. Ndax lan? Bañ jëf jooju waa dëkk bay jëf ak jéppi leen, tax sunu borom far effacé leen, raafal leen. Jaal na aaliyaha saafilaha. Ca la yem? Mu ne déedéet, ñooñu ñu ma leen jéppee du ma yem ci wëlbati suuf sa. Nu muy def? Wa amtarna alayhim xijaara. Nee na ma taw ci seen kaw tawub doj. Xijaara, xijaara nag mooy doju mag, mën na koo tekki. Waaw, waaye doj lu mu tuuti tuuti, bu ko Yàlla tookee kum ko teg rek du baax. Dégg ngeen ci suratul fiili, alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaara, tarmihim bi hijaara.
Ab guerre la woon boo xam ne picc yaa ko guerre. Arab yaa daw, picc ya ñoom guerre ko. Waaw, arab yaa daw làqu ca montagne ya. Inna lil bayti rabban sawfa yaxmihi, daw làqu ca montagne ya, bàyyee néeg ba ak boromam, boroom néeg ba di sunu borom nun ñépp, ni picc yi kaay leen ngeen dem xare ji. Waaw, xam naa loolu moom ba moytul gàcce gu rëy rëy lay doon ndeysaan. La ma waxoon suñ journaliste ba ndeysaan. Waaw, nit ña daw xare ba sunu borom yebal picc ya. Li yàllay def lu ku yebu di ci xëye ko gont, ndax boo ci xëyut gont ji it am na ñoo xam ne bu leen xëy leen ci ñu xëy ci, bu leen gont leen ci ñu gont ci. Waaw, bu leen xëy leen ci, ci la ñuy xëy, bu leen gont leen ci ñu gont ci. Waaw. Wa amtarna alayhim xijaara min sijil. Waaw, min sijil. Ah, nee na doj yooya ay doji ban la, ban yoo xam ne bañ ko tabaxee ba bàyyi ko, nam mel baaxul ci nit, jigul nit. Waaw, manduud, doj yoo xam ne wu dal sa moroom dal, doj yoo xam ne wu dal rek sa moroom ñëw dal, boobu ñëw dem sa moroom ñëw dal. Ni taw biy def, bu dee taw nun la doje doon def, putu putu ji bari lool. Waaw, borom bi nee na musawama, doj yooya dañ ko wutal màndarga, dañ ko wutal ay màndarga ba noppi giide ko. Doj ñu giide la woon, nga xam ne doj wu ne ca diw la jëm. Boo dawee, boo làqutoo, foo mën a nekk, doj moom dañ koo giide, téléguidé. Doj wu ne jëm ca kañ ko jëmalee. Kenn ku ne danga am saw doj spécial, plus doj yi nga xam ne dañuy wadd noonu. Waaw, doj woo xam ne spécial. Bu ko defee ña jiite woon yëf ya ñooy jël doj yu rëy ya, ña ca tege tege ca, ba agsi ci ñuy seetaan, ba agsi ci ñuy seetaan ba ñuy défendre, doj ya dal ci seen kaw. Mandud musawama, waaw, inda rabbika, waaw, musawama inda rabbika. Ndax gaa yi nee nañu danañ koy def ci xare yeeg ñoom seen yooyu. Waaw, téléguidé, yebal dara di ko guidé ba mu dal fa nga bëgg mu dal. Waaw, léeg-léeg nga gis ko. Waaw, yebal dara, guidé ko ba mu dal fa nga bëgg mu dal. Léeg-léeg nga seetaan film, waa ji am ak xeetu fetal goo xam ne gi mën naa sori, dàkk nit, di ko viser ba nga gis ci fetal gi waa ji nekk ci biir ki koy diir. Su tiiree du moy. Waaw, su tiiree du moy. Borom bi noonu la defoon xeer ya jëmoon ca waa Sadum ba ñu lànkalee yonent ba Lóotun. Waaye mbokk yi, li ci sunu borom teg nag moo tiital képp ku ne ci àdduna. Dafa xam ne dafa yebal ab taw ca seen kaw. Ginnaaw bi mu walbatee suuf sa, taw ba nekk ay doj, doj ya jóge Sijjiil. Waaw, doj ya jóge Sijjiil, doj ya toftaloo, doj ya nekk musawama. Waaw, waaye nag mu ne, wa ma hiya min alzalimina bi baid, wa ma hiya min alzalimina bi baid. Mu ne loola bàyyi guma ko. Waaw, maanaam ba adduna tukki, loola mu dumaa woon waa Sadum, nee na soriwu ko. Ah, waaw, soriwu ko. Maanaam Yar bi soriwuma la sunu borom bëgg a wax. Yar bi soriwuma. La ma defoon ñooña ba adduna yi tukki, ku ko def ma def la na ma leen defoon. Ndax la ma leen defoon, li ma leen ko defee woon daf ma soriwut. Bu doon tey ab bouton rekk lay doon. Bu doon tey ab bouton rekk lay doon. Soriwut. Waaw. Boo nekkee jamonoy sedd, li sauvé, li tàngal néeg bi, bu dee ca dëkk yu sedd ya, ab bouton daanaka rekk lay doon. Boo koy taal mu tàngal néeg bi. Bu dee ci oto yi sax, léeg-léeg nga dugg ci oto bi, li ko doon seral démb, climatiseur bi wala clim bi moo koy tàngal tey. Pexe moomu nit am ba bu bëggee néegam tàng mu tàng, bu bëggee néegam sedd mu sedd, pexe mu ko raw la borom bi tabaaraka wa taala am ba ñépp ñoo xam ne ñi ngi def loolu, ña koy seetaan, ña leen cay jàppale, waaw, ña leen cay waxal, ña leen cay défendre, borom bi nee na ñoo ñépp, wa ma hiya min adh-dhalimina bi baid. Maa ngi ci suratu an-Najm, maa ngi ci aaya 32, maa ngi ci benn kabira bu tudd al liwaatu, te mooy mbirum góor jigéen. Alayhi salaatu wasalaam, ngir ragal loo ko xeet wi, ngir moytuloo ko xeet wi, daa waxoon ci benn hadis boo xam ne Ibnu Maaja nettali na ko, hadis boo xam ne at-Tirmizi nettali na ko. Nee na hadis bi rafet na, doonte tumuranke na. Alxaakim wax ci hadis ba ne saxiixul isnaad. Hadis bi lu mu wax? Qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam: axwafu ma axaafu alaykum amala qawmi Luut. Axwafu ma axaafu alaykum amala qawmi Luut. Mu ne yi may tiit, li ma ci gën a tiital mooy jëfi niti Luut ya. Mu ne sama tiitaange, la ma gën a tiital ci tiitaange ya mooy jëfi niti Luut ya. Loolu ma gën a tiital. Waaw. Mu ne dem ba mu yàgg sama xeet wi am ko. Mu ne loolu tiital na ma lool. Ndax lay dal xeet wa laa leen yéenewut. Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ndax lay dal xeet wa laa yéenewul xeet wi. Ndax xeet wi sama sañoon, bu ma demee ni ma leen bàyyee, bu ñuy ñëw nun la ñuy mel. Waaw. Mu ne xeetam wi bu sañoon, fi liggéey bi yem, ku ko yokkulu doo ko ko wàññil. Te bu ci yooyu dugg see rek, xeet bi mën naa mel noo xam ne dana wuuteeg lim fi bàyyi woon. Te su boobaa borom bi tabaaraka wa taala fullaam tol na ni mu tàqale yonent ba xeet wi, te loolu jigunu, baaxul ci ñun. Waaw. Tabaarakallaahu. Axwafu ma axaafu aleykum amala qawmi Luut. Benn bis toog na di baamtu rek, alayhi salaatu wasalaam, di baamtu rek. Waaw. Lu mu doon baamtu? Laana allahu man amila amala qawmi Luut. Laana allahu man amila amala qawmi Luut. Laana allahu man amila amala qawmi Luut. Lu rekk la yendoo. Waaw. Naan yàlla bu Yàlla yërëm kuy jëf jëfi mbokki Luut ya. Yàlla bu Yàlla yërëm kuy jëf jëfi mbokki Luut ya. Yàlla bu Yàlla yërëm kuy jëf jëfi mbokki Luut ya. Loolu rekk la yendoo. Ñor na ko lool. Waaw, ñor na ko lool. Ndax ñoom sëriñ si danañu faral di def noonu bu ñu amee lu leen métti. Waaw, danay faral di wax ne a Cheikh Muhammadul Muqtada radiyallahu taala anhu, bu ko dara masaana métti, Da koy yendoo rek, da ngay seet lii rek, nangam nis koy defe. Toog mu yàgg rek mu ne da ngay seet lii rek, nangam nis koy defe, ba ñépp xam ne sëriñ bi am na tey lu ko métti. Da ngay seet lii rek, nangam nis koy defe. Waaw, yendoo ko rek ba ñépp xam ne sëriñ bi am na lu ko métti. Alayhi salaatu salaam, lu rek la, da ngay seet lii rek. Waaw, waaw, Yàlla bu Yàlla yërëm. Waaw, nit ñuy jëf jëfi nit Lóot ya, Yàlla bu leen Yàlla yërëm, Yàlla bu leen Yàlla yërëm. Te ñaanug yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xam naa amin ak ñàkk amin boo moytul moo ci bokk yam, ab bal lay doon rek tuy. Waaw, alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi ci suuratu an-Najm, maa ngi ci aya 32. Waaw, nee na alayhi salaatu wasalaam waxaat ci hadis, hadis boo xam ne Abu Daawuda nettali na ko, hadis boo xam ne Abu Daawuda nettali na ko, Tirmisi nettali na ko, Ibnu Maaja, ñoom ñépp nettali nañ ko ci riwaayab Amr ibnu Abi Amr, ñu jële ko ci Ikrima, mu jële ko ci Ibnu Abbas. Waaw, Amr moomu nag ihtajja bihi ash-Shaykhaani, ci ñoom ñaar la Buxaari ak Muslim wéeru ci hadis bii nga xam ne moom la ñuy bëgg a wax. Daf ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man wajadtumuuhu yacmalu camala qawmi Luut faqtulu lfaacil wal mafcuula bih. Man wajadtumuuhu yacmalu camala qawmi Luut faqtulu lfaacil wal mafcuula bih. Mu ne ku ngeen fekk muy jëf jëfi nit Luut ya, waaw, muy jëf jëfi nit Luut ya, dox ba gis ñaar ñoo xam ne ñi ngi jëf jëfi nit Luut ya, faqtulul faa'il wal maf'ul bi. Mu ne atte leen atteb rey ka koy def ak ka nangu ñu ko koy def. Waaw, ba ngeen amee seede. Lislaam nag ci wàllu yu mel noonu du wax rek jenn waaye mu ñëw rek daal di wax ñu jël waxam ja rey gaaya. Déedéet, day am ay seede ki yu ni demee, ndax ab bakkan duñ ko rey ci yooyu. Filmé naa leen, gis naa leen. Waaw, yooyu léeg-léeg du yombe noonu. Waaw, bëgg na ay seede yoo xam ne firnde ji wér la ñuy am, ndax bakkan li koy tax ñu rey ko day doon firnde yoo xam ne yu leer la ci loolu. Ibnu Abbas, ba ñu agsee ci àtte boobu, ne ko nuñ koy reyee, day jël jaasi? Mu ne déedéet. Dañ leen di fetal? Mu ne déedéet. Dañ leen di pendre ci garab? Mu ne déedéet. Ibnu Abbas fóoree xeet wi. Ibnu Abbas fóoree xeet wi. Abdullahi la tudd, doon doom ci Abbas, Abbas doon doom ci Abdul Muttalib, Abdul Muttalib doon doom ci Abdu Manaaf, Xusay ak Kilaab ba ca Adnaan. Waaw, alayhi salaatu wasalaam, borom maam yooyu, ndeysaan, borom maam yooyu, ah, ndeysaan. Keroog ba moom Cheikh Al Hadj Malick ne yaa xaysal baxru, foofu la duggoon. Waaw, ñu ne Ibnu Abbas, nun koy attee rey googu? Mu ne dañuy seet ci dëkk bi ban étage moo ci gën a kawe. Dañuy seet ci dëkk bi, yundaru ahla binaain fil qarya. Dañuy seet dëkk bii di, bu doon Dakar, bu doon Dakar, xaasalillah, Yàlla bu mu fi am, dañuy xool étage bi fi gën a gudd. Waaw, ñu ànd ak waa ji dem ba ci étage ba ca kaw. Léegi nag ñu ba max ko, mu tarxiisa ci étage ba, dal ca tëli ba. Nee na nun lañ koy def. Mu ne bu dalee ca tëli ba it, na am mbooloo mu ne ca kaw étage ba Di ko sànni ay xeer, moom ma dal ca suuf. Kama fuila bi xawmi Luut, noonu la ko Ibnu Abbas atte. Mu ngoog, mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla na kii ak seen njaboot, yàlla na njaboot gi mucc ci lii, ndax mucc ci mooy tax pénc mi mucc ci. Buñ ci muccee, ñépp bokk ci mucc. Almuslimuuna ñoom ñépp ñoo bokk daje ci ala ana talawuta min al kabairi allati xarama Allahu taala. Waaw, almuslimuuna ñépp ñoo daje ci kabira bi ne ci kabair yu mag yi la bokk. Waaw, ñu ne ha, ñu ne waaw, bu ñu demee ci Alquran moo ko yaxal, moo ko yaxal. Kera ba Lootun ñëwee di wax ak penc ma, daf ne leen: atatuuna dhukraana ala min al alamin, atatuuna dhukraana min al alamin wa tadharuuna maa xalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qawmun aaduun. Waaw, discours boobu la def keroog. Waaye yéen da ngeen di jotee góor ñi bàyyi fi jigéen ñi, da ngeen di jotee góor bàyyi fi jigéen. Waaw, loolu la leen wax. Ndax da ngeen di jotee góor bàyyi fi jigéen? Ah, wa tazaruuna maa xalaqa lakum rabbukum min azwajikum, li leen Yàlla bindal di jigéen, ngeen bàyyi fi seen jabar yi, bàyyi fi jigéen ñi, dem ca góor ña. Bal antum xawmun aadun, mooy leen yéen a jéggi dayoo, yéen a weesu fi leen sunu borom yemloo. Waaw, mujaawazuun min al xalaal ila al xaraam, yéen a jéggi dayoo, romb fi dagan dem fa xaraam. Waaw, romb fi dagan dem fa xaraam. Waaw, waaw, lu am solo la. Waaw, laay jéeg njàngale mi mu ngoog. Sunu borom tabaaraka wa taala waxaat ci feneen foo xam ne fii ci yonentam ba di Lóot la waxoon, di ñu xibaar digganteem ak ña doon def jëf ja. Daf ne: wa najjaynaahu min alqaryati allati kaanat taamalu alxabaa'is innahum kaanu qawma suu'in faasiqiin. Loolu la boroom wax ci seen atte. Nee na maa musal Lóot ca dëkk ba, maa musal Lóot ca dëkk ba, dëkk ba nga xam ne daf daan def xabaa'is. Waaw, dëkk ba daan def xabaa'is, te mooy xaryatu Sadum, nga xam ne ñoom ñoo daan def yooyu, bàyyi fi jigéen ñi di jotee góor ñi, ba far daawuñu ko mu nëbb. Waaw, ba far daawuñu ko nëbb. Mu yéeme lool, metti sunu borom lool, waaye metti yonent ba lool, Luut alayhi salaam. Waaw, Luut alayhi salaam. Moo tax noonu ñu aayee ñaari góor ñuy séq, noonu la ñu aayee ñaari jigéen ñuy séq. Waaw, noonu ñu ko aayee, noonu la ñu aayee ñaari jigéen ñuy séq mbirum jote. Waaw, noonu lañu leen ko aayee ñoom tam, ci hadis boo xam ne bii rawaahu Tabaraani yi. Waaw, hadis boo xam ne, ngeen baal ma, rawaahu, waaw, Tabaraani fi Alkabir. Waaw, an Waa'ila. Boo demee ci Aljaami Saxiir, nee nañ isnaaduhu liin. Nee na qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam: Sihaaqu nisaai baynahunna zina. Nee na jigéen ju séq ak moroomam jigéenam, duñ ko wax ngóor jigéen. Xam naa fii ci penc mi ñoom tudde nañ ko weneen tur, lesbienne, wala baat ba noonu la xaw a mel. Waaw, muy jigéen ju séq ak moroomam jigéenam. Loolu dañ koy jàppee njaaloo, lañ koy jàppee ci ñoom. Loolu la hadis bi jàngale ci riwaaya boo xam ne bi Atabaraani yi moo ko nettali. Waaw, mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla ci ak seen njaboot. Maa ngi ci suuratu Najmi, maa ngi ci aaya 32, maa ngi ci allazina yajtanibuuna kabaa'iril ismi. Yàlla nañ moytu kabaa'ir yépp ba sunu dossier bu nu demee yooyu bañ caa nekk, ndax plaide ko yomb. Ñu jële ci Abu Hurayrata, moom tam Albayhaqi nettil na ko, Tabaraani nettil na ko. Ñu jële ko ci tariixu Muhammad ibnu Salaam Alxuzaa'i. Nee nañu mu wax ne yonent ba daa wax ne: arbaatun yusbixuuna fi xadabillah wa yamsuuna fi soxtillah taala. Nee na ñeent a ngi ñii, bu ñu xëyee ci merom Yàlla la ñuy gon yendu, bu guddee ci merom Yàlla la ñuy fanaan. Ñeent a ngi nii, bu ñu xëyee Yàlla mere na leen, buñ gontee Yàlla mere na leen. Arbaatun yusbixuuna fi xadabillah wa yamsuuna fi saxtillahi taala. Saaba yi yonent bi: man hum? Ñoo ñan lañ? Ñan ñooy ñi nga xam ne bu ñu xëyee Yàlla mere leen, bu ngoonee mu mere leen? Mu ne: al mutashabbihuuna mina rijaali bin nisa. Bankal sa baaram. Mooy góor ñi nga xam ne dañuy niru niru lu jigéen. Xam nga góor moom niru niru lu rekk moo mën a am, waaye mënuñu koo doon. Moo tax al mutashabbihuuna mina rijaali bin nisa, tàmbalee ca col gaag, doxin waag, wax jaag, takkaay yaag yu ne demee. Moo tax mag ñi daan tere lool góor guy takk yi jigéen ñi takk, caqa ki, ceena ki, lam, waxuma laa nag jaaroy nopp ak léttu. Waaw, yu yëpp mag ñi dañ ko doon tere. Ndax lan? Bëggal seen, bañal seen njaboot Yàlla xëy di leen mere, gont di leen mere. Waaw, loolu lañ doon bañal seen njaboot. Moo tax ku mas a gis sa njaboot takk takkaayu jigéen wala sol colug jigéen, ñu daal di gaaw tere la ko. Ndax loola fa muy jëm mooy yow mi ko def mën naa am nga ne ah, man nangam rek laay def, waaye loola jural keneen koo xam ne moom day romb fi nga def. Ndax génération bu ne la ca nekk nañ koy régler ñoom bokkut ak bi génération ba la ñëwee. Benn ñaareel bi, wal mutashabbihaati mina nisaa bi rijaal, muy jigéen ñi niru niru lu góor ñoom it. Jigéen ñi niru niru lu góor, di soloo ni góor, di watoo ni góor, waaw, di doxe ni góor. Ñoom daal, ñoom tamit noonu lañ bëgg a doon. Waaw, moo tax penc bi itam ku ma sa gis sa doom def noonu rek nga ne on on. Ki leen ñetteel, wallati yatil bahima, góor guy joteeg bàyyi ma yi, xar yeeg bëy yi. Ki leen ñeenteel, wallati yati adakara, yaani alliwaat, mooy góor guy joteeg góor ni moom. Mbokk yi, bind baa ngi noonu di alkabira alhaadiya ashara, alhaadiyata ashara, alliwaatu, di mbirum góor jigéen. Yàlla nañ ci mucc, ngeen mucc ci, njaboot gi mucc ci, pénc mi yépp mucc ci, ndax merum Yàlla xajul ci pénc, te bu ñëwee du yem ci ñi nga xam ne ñoo ko sooke. Wa maa hiya min adh-dhaalimina bi baid la ci borom bi teg subhaanahu wa taala. Ñu ngi jéggalu soxna yi, di jéggalu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala yi moo di seen mbokk Alioune Badara Socé, ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.